Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Asalaamaaleykum yéen waa mbokki internet, asalaamaaleykum yéen waa mbokki Jàmm ji info. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq. Yéen ñi topp suñu site bu am solo bi di Jàmm ji info, di leen jox xibaar yu wér te wóor, gaaw leen abonné suñu compte YouTube. Ku ci bëgg am njàngale, day jàngale, am image yu leer, te it mën nga ko seetaan partout dans le monde. Tey nag dañoo ñëw fii nii, yaakaar naa ne buñ ko waxee ñi ngi Géejawaay, seet si xale boo xam te ni yaakaar naa ne ndaanaan la, seet si xale boo xam te ni yaakaar naa ne daa doon woy, seet si xale boo xam te ni yaakaar naa ne boo ko laaj kenn du ko laajte, ndax barki démb la mu def 2S, gis ngeen ko, nekk ndaanaan. Baye Mbacke, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen siyaar, di la siyaar sama xarit bi, waa Jàmm ji info, di leen béggee, di leen siyaar, di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii seet si ma, ndax ñun amuñu lu dul yéen, yéen yi nuy wane saa su ne. Di leen wax ni daal kontaan naa bu baax a baax, waaw.
Waaw Baye Mbacke, su ma la laajee ne lan moo dugal Baye Mbacke ci musique, lan moo dugal Baye Mbacke ci musique?
Waaw, musique nag suñ ci duggee dañ cee war a dugg, ndax boo ñëwee fekk sa papa di way, Seck ndaanaan daan ànd ak Alaaji Badara Mbay Kaba, suñu kër kër géwël la, yaa ngi leen gis nii ci porte bi ñu toog nii la ñuy waxtaanee. Kon su ma wayee rek damaa war a way, dama cee am lu ma moom te faaw ma jël ko, waaw, noonu la demee.
Kon da ngaa doon woy?
Waaw, dama ko doon, gëm naa ni man sama xar bi ñu ma tuddee xaalis way lañ ko jënd, lañ ko jëndee daal.
Mais fan la Baye Ndiaga njëkk a téye micro di woy wala di woyantu, ñu xam ne Baye Ndiaga mii ndaanaan la te am na talent boo xam ne nekk na ci Baye Ndiaga, fan la?
Waaw, Baye Mbacke moom tey jii nii fi mu njëkkee way, dëgg la dama doon wayantu fii, mais ba ma demee Maroc damaa gën a adopté ci way yi, nekk ci di bay sama waar. Ci la ma ñi gisee ma ne nag naa ñëw posé wu toog fi ma dëkk, ndax bay ci sa weewi tànk. Ñëw fii nag gars yi bëgg ma, ibbil ma, yaatal ma, ma nekk ci di doxal ba Yàlla di def jàmm nii, waaw.
Baye Mbacke, maa ngi dégg ngaan bi ma demee Maroc, lan moo la yóbbu woon Maroc? Da nga demoon pour way wala da nga demoon pour immigrer? Lan moo la yóbbu woon Maroc?
Waa, génn moom kenn xamul, boo génnee rek xamoo lu lay luy nekk sa kanam, ndax dama génnoon nekk fa, dama demoon pour aventurier daal, gëstu pour xam, mais nag sunu borom indi ma fa, dolli ma xam-xam, def ci bopp bi ay way, ma tàmbalee foofu di way, di wayantu ba way yi dugg ma, mu doon nag loo xamante ni dama ne lii war naa cee mën a am lu ne, gëm ko nag, nit ñi di ma ci poussé, te Yàlla def na fi talent bi moom, waaw, Yàlla def na ko fi Maroc.
Baye, Maroc génnee nga single way wala génne woo single?
Waaw, Maroc defoon naa single way ci buur bi Mohamed Sis, ñëw Sénégal tamit def ñaari single pour l'instant yi nii, mais lépp dafa ànd ak dal rek. Ñun ñu ngi liggéey, ndax nit moom liggéey moo am solo ci doomu aadama. Waaw, boo dee liggéey rek, après li nga liggéey rek ay feeñ. Waaw, yàqamtiwuñ dara nag.
Mohamed Sis nga ci way, mooy buuru Maroc.
Mooy buuru Maroc.
Lan la dégg na way wi ak lan la la jox ci way woowu nga way?
Waa la way woowu noonu def nañ ci ay festival yu mag, tourné ci tamit ànd ak sama xarit bi buur géwél, tourné ci, joué ci ay festival yu baree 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 bare. Di wax ni xam naa ni moom dégg na ko nii tamit, mais dégg ko 100% ni mu ko war a déggee, parce que ñun dañ ko def, naar yi bëgg ko, di ñu woo fu ne, programme bu ñu am yóbbu ñu. Kon loolu rek doy na, dem ci dëkku jàmbur prouvé ba ñu xam la, kon boo ñëwee Sénégal du la jaaxal.
Lan nga way buur bi? Lan nga way buur bi? Lan nga fa way?
Waaw, dañ koo way ci naar rek.
Ah, naar ngeen ko way.
Waaw, dañ ne ko sukkuran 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 Mohamed Sis jaaraama. Loolu mi ngi wan ni ñu ngi naan ko jërëjëf jërëjëf, gàcce ngaalaama, yaa ngi bay sa waar ci naar.
Léegi bi nga ñëwee Sénégal nga génne ñaari single, lan ak lan nga way ci single yi ak lan nga way? Mbëggeel nga way wala lan nga way?
Benn bi mbëggeel la, benn bi yaay la, te yaay bi sax daanaka génnagul carrément, dañ ko denc. Mbëggeel bi def nañ ko, mais clipaguñ ko, tegagul ci marché bi carrément. Ñu ngi defaat yeneen ay son yoo xamante ni ñu ngi koy liggéey ak Cheikh Anta ak Papis Ndiaye, ñu ngi studio boobu daal di liggéey.
Mais lan nga way ci yaay boobu noonu, lan nga ci way yaay?
Yaay li ma ci way dama ni sama yaay dee ma ñaanal, sama yaay booy dee ma ñaanal, ñaanu yaay gàllaaj la ci doom, sama yaay dee ma ñaanal yaay. Xam nga loolu génnagul, mais dafa Waaw, mbëggeel bi tamit ñu ngi ci way mbëggeel.
Génnagul. Nga way ci lan ci mbëggeel?
Mbëggeel gi nekk sama xol, chéri boy, ma chéri boy, mi ngi may gaañ yëguloo, mama chéri boy, bëgg naa la, li nelaw ci man yaa ko yee, chéri boy. Way nañ ci loolu, mais duñu yeggali lépp daal.
Ndeysaan, mais mu xaw mosoo woy ñu ne la rakku Thiat Seck nga wala rakku Sidi Diop, ndax da nga ñoom ba Voix da nga leen jël bopp, da nga leen doon aw wala lan?
Waaw, ku ne xam na ni tey jii nii octo Yàlla moom mooy def ay kii technologie vocale yi bokk. Xam nga vocal moom dafa am ay yoo xamante ni dafa bokk fu ñu jëm, mais ba tey mélodie bi di bokk ak ñoom. Ñoom mën nañoo way nga ni moom ngay sentir, ba tey mélodie bi ci biir du bokk. Tey Thiat Seck daanaka démb sax ñoo nekkoon chaque jour ñu ngi ci rock benn place en face bi di tijji ci Brioche Dorée bi. Seck Sala Toubé ma Demba Yoro, ñu koy nuyuwaale bu baax. Moom sama magu bopp la. Gis nga keroog man la def estati noonu ba nga may woo naan ma Thiat Seck yow la def estati. Ñun noonu la ñuy defante, ndax dafa nekk ci banlieue bi di rafetal, dara ñaawut, bëgguñu lool nag di ñu booleeg ay nitam. Barki Serigne Saliou, di ko ñaanal wér ak jàmm, waaw.
Mais Baye Mbacke, sa digganteeg Sidi Diop coow li bari na. Baye Mbacke ak Sidi Diop ñi ngi defante. Baye Mbacke ak Sidi Diop, sa digganteeg Sidi Diop lan la? Lan doo ko leeral Sénégal, sa digganteeg Sidi Diop?
Waaw, sama digganteeg Sidi Diop, chaque jour li may wax gars yi rek, site bu ci ñëw dinaa la wax sama digganteeg Sidi Diop. Jàmm lañ sekk, sekk nañ jàmm, nuyonte comme ni ma sekk ak ni ci nit ñi ci mbedd mi jàmm. Mais nag xëy na musique bi moom, wax dëgg fa Yàlla, moom musique boppam la. Xam nga gars yi mën nañ sekk ak yow jàmm ci mbedd mi, mais waaye duñu sekk ak yow jàmm ci musique bi. Gars yi dafa am ñaari façon: dañuy sekk ak yow jàmm ci mbedd mi, duñu sekk ak yow jàmm ci musique bi, te loolu du yoon. Dañu war di sekk ak jàmm nit ñi ci musique bi, bañ a wan waa mbedd mi rek kii ñoo sekk jàmm. Man loolu daf may metti, waaw.
Da nga dund ak moom ci wàllu musique bi ba sequt ak yow jàmm ci musique bi, sequt ak yow jàmm ci musique bi?
Non, musique bi ñu ngi ci, parce que fu ma gis moom, wax dëgg fa Yàlla, su ma ñëwee bi may mujjee soirée dama yéeg ñu wàcce ma. Loolu saa su ne dama koy wax, man dama direct awma lu may nëbb di làq-làqal, parce que nit du la def lu ñaaw nga koy nëbbal naan lu rafet la ma defal. Loolu boo ko defee da ngaa naafeq. Bi ma njëkkee dem soirée dañ ma wàcce, ma demaat soirée ñu wàcce ma. Loolu nag daf may metti, mais tamit ci musique la, soo bis moo mel noonu. Nit ki moom, xam nga boo ci tolloo moom def ko rek, mais tamit àdduna mën naa dem ba tey jii ma man ma toll ci. Bu boobaa tamit buñ ko defee buñ ne dafa ñaaw, ñaawul, nay rafet rek.
Mais bi nga yéegee ci soirée bi ngay ñëw, tàggu nga ko, xamante woon ngeen bi nga yéeg ci soirée wala?
Sidi man aw naa ko mariage, woo na ma téléphone, kaay aw ma mariage, ñu dem. Pape Bara seeda la, Baye Niass seeda la.
Ñu koy aw mariage.
Baaw mu ne ma kaay nga kër ma ci ginnaaw, ma dem di ko kër, ñu bokk ay octave de vocal sama micro, ñu ne ko kii yéen a bokk fi ngeen di woyee. Mariage boobu ñoo ànd, moo ma woo téléphone, ma jël fii, ñi ngi déparé kër mère Dieyna ba Fall, du ma ko fàtte mukk. Ñu ànd dem mariage ba toj ko ba mu guddi ñu ñëw. Kon man su ma ñëwee jarul ma koy tàggu, aw ma ak moom tàggu. Ñëw ànd nañ lu bari, biñ daan ànd di way ma ak moom kase ci pied yi wetu kër mère Dieyna ba Fall. Benn mère fekk ñu fa ay gudd ni yéen ñaar di ay ndaanaan ngeen. Kon awma lu ma koy tàggu man ci bisam. Man sama bis du ma ko may mu may tàggu. Kon moom su ñëwee, su ma ñëwee war nañu yaatal, parce que dañ ko yaatal, xajal ko. Yaatal bi ngay yaatal artiste bu ndaw bi mu yéeg def benn présence bu ndaw, loolu yàqalul dara artiste. Xëy na nag fi mu toll la, Yàllaa ngi koy dimbali, mais dama koy ñaan mu yeggaleeg jàmm. Mais ñun moom di leen yeggaleeg jàmm tamit.
Mais bi nga yéeg di tàggu, kan moo la wàcce ak est-ce que tamit yëg na ko?
Non, du question de yëg, parce que artiste ñoom ñëpp xam nañ ma. Banlieue képp ku fi way xam nañ ko. Man su ma ñëwee jarul may tàggu kenn, dañ ma war a xajal ma yéeg kon samay nawle, parce que ñëwee man sama nawle bu ñëw sama chaîne dama lay jox nga yéeg ba doy.
Mais ba nga yéeg ci kanamu Sidi Diop la bi ñu lay wàcce?
Mi ngi may gis.
Waxu la dara?
Tur waaw, Abu Seeda la, ñoo àndoon.
Waxu la dara, ñu wàcce la, pamti pamti la, wàcce la.
Ni ma buur xaaral, ma xaar, taxaw lu yàgg, xaar xaar xaar, woowu ñu ma, ma dem sama yoon.
Ah, est-ce que fekkoo tamit muy way morceau boo xam te ni daf ko intéressé woon wala dara?
Mu fi dem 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 dem, war nga conscience xam ne artiste bii mi ngi jàkkaarloo te daa ñëw. Xool nga ko, gis nga ko, xàmmee nga ko, woo ko, du ko yàqal dara. Morceau bu ñu ma mën a fekk man damay joxe micro man bàyyi, parce que morceau ba ma mënta fekk munoo way ci morceau bi loo xam ne du ma ko way, munul nekk.
Yaakaarul ne tamit.
Dem nga tey tamit talent Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Man gëm naa ne tey ku ñëw sama seen munoo way lu ma yéem, munul nekk. Kon man su ma demee ci seen jàmbur war na maa mën a bàyyi 5 minutes ma fay def wala 3 minutes, yàqalu ko dara. Munu maa way lu ko yéem, mais nag mën naa jàpp ñu ne xelam kii bu yéegee day nangu sama public. Te Yàlla moom li mu mën, li mu def ba pare def na ko. Man su ma yéegee du ma kaf, damay way. Man du ma yéeg benn scène di kaf. Su ma yéegee li ma war a way laay way, dem sama yoon. Xëy na nag xam na ni way wee leen di déranger wala dara.
Comme yàgg ngeen a aw mu nekk sa ginnaaw, moom dina xam ne yow mi ndaanaan nga te mën nga yéeg nangu public am bépp, ndax fa ngay woyee la te yéen ñaar da ngeen a bokk fi ngeen di woyee tamit nga sut ko ci. Loolu mooy problème bi nga yaakaar jàpp ne loolu taxut muy siisu sa côté.
Non, xam nga tey jii nii man ne jaar na ci Salaam, man jaar naa ci Papa Salaam. Xam nga li ma la wax, Parce que way moom Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Du loo xamante ne tey jii liñ naan nit dina donn dara, dëgg la. Suñ borom Yàlla mën na laa may lu ne, mais ay way tey jii nii man damay toog, man mën naa jékki-jékki nit der improviser fii way loo xamante ni musuma ko way sama àdduna. Mais loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama, du loo xamante ni doomu aadama koy def si nit, déedéet. Suñu borom moo mel noonu, moo bindee ay nit noonu. Man mën naa toog léegi créer ci benn affaire léegi way ci, du ma wàññi dara. Loo xam ne dama koo tàmm la te tamit dono la ci man. Maay sama caatu papa, affaire yi tourné wul ci kenn, ci man la tourné. Li ma ci war a lekk ala budde dama koy lekk, nit mënu ma ko tere. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Corona ba mu sosoo ba tey, barki Serigne Saliou, musuma toog samedi ak dimanche te du ma jouer.
Kan ngay jouer? Bongo ngay yor wala?
Damay yor bongo ak tama, yenn saa yi ñu indi clavier ak tama. Kees bi ñu fa demee, mariage bu rëy fa am, ca mbedd ma lañ taxaw di way. Kon loolu sant Yàlla la, liggéeyu ndey la.
Mais li ñu naan coronavirus Covid 19, ñu yaakaar ne artistes yu bari dañu see génn way, te ku ci way da nga naan gonga fent ci way. Yow fent nga ci coronavirus?
Yàgg na corona, way naa ci lu àdduna di yëngu.
Ñamal ñu ci lan nga way ci corona.
Li ma ci way mooy corona yow yaa ñu sonal, corona bi sonal nañu, corona yow yaa ñu lëjal, corona bi lëjal nañu. Su ma demee italiano, corona bi sonal na leen. Way ci ay verse ko, changé version yi lu bëri, jël ci sax eeru Ndongo Lo dugal ko ci.
Xam nga ne ndaanaan nga, mais tey day mel ni fi ñu la fekk kii sa yëngu woo de, lan la, lan moo xew?
Non, yëngu naa, mais tey jii nii xam nga tamit yëngu passé wul. Xam nga ndaanaan boo ko xoolee da nga xam ni kii ndaanaan la. Mën naa génn sax di way, mais damaa xam ne lii dama koo miin, micro yi miin naa ko, lampe yi miin naa ko. Kon tey interview jaaxaluma, munu ma cee def loo xamante ni defoon naa ko, munu ma cee wax loo xam ne waxoon naa ko. Mais tey jii dañ koy def rek di ko def ci suuf, mais bu ma fekkee nag may jouer nekk en di nga xam ne kii mi ngi jouer.
Xam nga ne damaa gis ci yow ndaanaan muy DJ Xësa daf la invité keroog nga woy ci Seck Saala Tuube, woy ci lu daw yaram, naan Géejawaay la ñu juddoo, Géejawaay la ñu yoroo, def ci loo xam te ni yaakaar naa ne ku ko dégg tey, man dama ko dugal sama compte TikTok di ci gis lu dara jarul. Nga xam ne kon woykat nga, ndaanaan nga, mais lan moo nekk sa kanam tey ci wàllu woy?
Waa, li nekk sama kanam bëri na. Man plan de carrière laay wër, wëruma siiw benn jour, déedéet. Siiw un an, 2 ans yomb na de, ak a yomb, mais continuer ko moo jafe. Mën ngaa way benn affaire mu dem, mais pour nga tegu ci carrément mu leer la kii kat téye na bañ a wàcc, looloo jafe. Way dafa am way yoo xam dañuy durer. Way bii mën naa durer un mois, way bii durer 2 mois, way bii durer 6 mois, way bii durer un an. Mais Yàlla nañu Yàlla musal ci way boo xam day durer 6 mois, parce que gars yi léegi thème la ñuy xoolee way, parce que mélodie dafa am fu mu toll léegi. Mën nga yëngal yëngal, xam nga way lu la neex, ambiance ak yooyu noonu, mais gars yi dañoo way ci soft, day wàcc nga yeete lu nit ñi mën a xam. Ambiance bi dëgg la, mais tamit dafa way dafa am mélodie, il faut gars yi di bàyyi xel loolu.
Nga xam ne Baye Mbacke tey bu doon roy ci artiste wala ku muy teg bëtam, ci kan nga koy teg tey? Kan nga xam ne ni moom mooy sa idole ci art bi?
Ah, man sama idole ci art bëri na, ku ci mel ni Mariasine May sa Bigué sama idole la, Youssou Ndour sama idole la, Pape Diouf moom dama koy déglu ba bëgg a dee. Waaw, Pape Diouf tamit sama idole la. Man daal bàyyiwuma kenn, ñëpp laay déglu, ku génn ma déglu la, ñëpp. Thiat Seck tamit dama koy déglu. Amul waykat boo xool sama téléphone doo gis, ñëpp laay déglu, parce que xam-xam du doy. Xale bu ndaw bi sax mën na koo for jox la. Waaw, ay way moom du doy ci kenn. Sama téléphone nag maa ko moom, ku ma neex laay téléchargé déglu, waaw.
Waaw, walaa ñi kii sa kàddu gu mujj, maanaam lan ngay wax sa fans yi ak fan lañ lay xaare? Da ngaa dugal studio di way wala yaa ngi waaj benn morceau boo xam te ni bu génnee Sénégal dinañ ci xam ne kii mooy Baye Mbacke? Lan ngay waaj?
Waaw, li may waaj bëri na de. Instant yi maa ngi waaj morceau bu doy waar moom, morceau boo xam ne mu ambiance la moom, ambiance bi sax moo ëpp way bi. Waaw, daanaka moom daanaka incha Allah bientôt day génn. Instant yi corona mënoo fee def dara, moo ñu tënk, tënkuñu sax ndax ñun ñu ngi jouer li ñu war a jouer, mais tey jii nii ñu ngi def ay morceaux yoo xam ne ci Papis Ndiaye yu doy waar. Man xam naa ni morceaux yi doy na waar.
Morceau yooyu lan nga ci way?
Bari na, parce que boo ko waxee xam nga gars yi.
Da ñuy wax rek titre bi li nga way ci morceau.
Xarit la, xaritu léegi, ndax xaritu léegi moom daa doy waar. Moo tax ñu xool bind ci thème bu rëy, bind ci. Am nañ morceau xarit, am nañ morceau doom nawle la. Xam nga yooyu yëpp ay titre la. Waaw, rek rek gars yi buñ ko yóbbu, xam nga gars yi dañoo gaaw, mën nga wax lii ñu jël ko def ko way, xool fan nga nekk ñu fexe ba loqati ko def ko. Waaw, Di woo tamit gars yi.
Ci aar bi kon. Génn benn morceau nii di ko wàcc wayantu ko nii rek, ñu sàcc ko, lijjanti studio bi nga nekk ba récupérer morceau boobu, am na.
Waaw, parce que way naa morceau boo xam ne dégg naa ko way.
Kan la?
Non, du ma tudd tur parce que maa am na lu ma way waa golf. Baye Mbacke dafa ñëw di leen wayal fii ci Ndakaaru, nit dëpp ko.
Daal di wax la.
Non, da koo dëpp way leneen, mais tamit.
Mu ko way, ah boobu dan la ko.
Maa ngi koy dégg moom ci boppam, balaa mu ko dama koo dégg reetaan, xam ne lii maa ko moom, déggaat sama beneen morceau nit di ko way, ma moom ko. Mais loolu sant Yàlla la, parce que ñun dañuy jël ci gars yi, kon bu ñu jëlee ci ñun dañuy sant Yàlla. Nañu jël, nit ku ne jëlal li nga, mais dañuy ñaan rek ñun morceau yi ñuy way ñun moom la ñu war a dugal. Yi nga dégg suñuy live yëpp, après dañ ciy xool li ci baax ñu seppi ko dugal ko studio. Nit ku ne noonu lay def. Mais nag di sant tamit waa Jàmm ji Info mii ñëw fi, ah sama caméraman bi ñàkk ki ñaan lool. Tey jii dañuy sant Yàlla. Waaw, tey waa Jàmm ji Info bu ñu ñëwee tey seet suñu lu ñu def lu dul sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di kontaan nag ci yéen bu baax.
Mais Baye Mbacke, sa kàddu gu mujj lan ngay wax, sa kàddu gu mujj?
Waaw, sama kàddu mujj lenn la rek, damay wax ni borom doole yi saa su ne rek li Ndongo Lo waroon, borom doole yaa ngi dimbalante, ñun néew di doole yi fu ñu jëm, kon nañ ñu jàppale teg ci loxo. Di woo Pa Amadou Fall ndaak borom Jinna Couture, Fatima borom Paris, ah Cheikh Anta di ko nuyuwaale, Papis Ndiaye, xam nga, di nuyu ñëpp daal, di nuyu tamit waa golf ak waa staff bi, di nuyu ku ma limul daal, xam nga mooy loolu, mais maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu fii ma dëkk ak waa banlieue, waa Pikine, waa Guédiawaye ak place bi may toog rok fa la artiste yëpp di daje guddi gi. Waaw, ñu sekk jàmm nag mu nice lool. Ku ci mel ni Thiat Seck dañuy toog foofu di wayantu, mu nuy jox ñuy jël ci moom, suñu magu bopp dañuy jox, ñun dañuy jël ci moom, ñun soxlawuñu lu muy jël ci ñun, ñun ñooy rocc ci moom, parce que moom ni mu mel beneen affaire la. Barki Serigne Saliou, di ko ñaanal wér daal, waaw.
Xam nga ne son bi nga way wax sànq, dama bëgg nga way ko ñu tëj ak moom, muy ñun doon doole yaa ngi dimbalante ñun fu ñu jëm, xam naa ne moom ngay tëjee. Waaye kon mbokk yi, gis ngeen ko noonu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq, yéen ñu topp suñu site bu am solo bi di Jàmm ji Info. Tey nee naa leen daanaan lañ seet si woon, nee naa leen xale boo xam te ni yaakaar naa ne musique Sénégal dinañ ko bàyyi xel, ndax la gëndal booy laa ko tuddee, gentleman laa ko tuddee, nga xam ne saa bu woyee nag Sénégal gépp dañ naan gongo. Nee naa leen ki ko man nag ak ki koy jéeñ duñu benn. Maa ngi bëggee Libaas Séri Coro, sama cameraman, tëjal ma foofu.
Waaw. Aye yela ye yela bu mi jor la yela duma koy ku ñaaw. Aye yela ye yela bu mi jor la ñu néew di doole yi fu nu jëm, néew di doole yaa ngi dimbalante. Ndongo Lo jom jaala jajji faal ma samba ndeene faal ay xarito may sandaam. Aye yela ye yela bu mi jor la. Xanaa xamuloo ne waa Jàmm ji Info fi ñëw di bégal Baye Mbàkke. Waaw waaw, banlieue la ñu juddoo, fa la ñu yaroo, fa la ñu màggee, di fa daan doole. Ah yee yeela yee yeela bu mi jor la.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.